La ñu dalal ci plateau bi. Je pense que elle n'est plus à présenter. Sénégalais yi xam nañ ko ci li fi jot a xew, bokkoon ci détenu politique yi ñu ko doon toppee wàllum force spéciale, mu def nag ab diir ci kaso bi. Jamono ji nag mu bokk ci ñi nga xamante ni ñoo représenté sénégalais yi foofee ci pencum ndaw réew mi, di député faree ci parti bi lee di Pastef. Maman Amy Dia, ñu gën ko xam ci mère Amy Dia, moom la ñu dalal fii lee ci plateau bi. Donc comme daal dinañuy rejoindre, dañ koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoog ñi nga xamante ni ñoo di téléspectateurs yi wala internautes yi nga xamante ni ñoo ñuy suivre. Maman Amy Dia, ñu namoon la lool nag.
Maa leen raw. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Di wax bisimilahi rahmaani rahim, di leen balu àq, di leen bal àq, di leen wax déwénati, ñu dugg ci koor gi ak jàmm, di ñaan Yàlla ñu génn si tamit ak jàmm ak salaam. Suñu borom bi nangu suñuy jàmm, Yàlla nangu suñu koor, defal ñu ay xéewal yu saawaan baawaan, ñu woor ko ay at yu baree baree bari. Di amaan mbégte di toogaat fii ci seen kanam, Salma ak Ngone ak sama ñaari frères yi ma fi fekk. Di ñaan Yàlla suñu borom bi mu defal ñu lu kawe suñu njort. Barke Seydina Muhammad.
Amiin yaa rabbi.
Di am mbégte toujours nag di teewee seen jotaay.
Waaw.
Macha Allah.
Mi ngi noonu. Alors ñu ngi ziar Awa, ah moom macha Allah, macha Allah, nit ku disponible la, baax loolu. Moom itamit sama xarit bu maa ngi koy ziar bu baax a baax. Alors dañuy dikk léegi tàmbali waxtaan bi, mais mën nañu commencer par visite bi nga xamante ne le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko tey à Touba. Donc ñu bàyyi Ngoné, Ajaratu Ngoné Saliou, mu defal ñu le point, wax ñu tey visite bi nga xamante ne sénégalais yëpp gis nañ ko, mais ñu am ci plus d'informations.
Waaw, visite bi def naa ne sénégalais yi gis nañ ko, waaye dañ cee kontaan. Foog naa ne tey képp ku dégg ni son excellence le président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem nga Touba, am nga ci mbégte. Xalif général des Mourides, ñu koy ñaanal bu baax a baax mu yàgg fi te wér, moom moo ko daal di recevoir ki teewaayu ki nga xam ne moom mooy Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre. Donc mu def témoignage nag bu am solo moom ci kaw président de la République. Muy ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko jagleel ko son excellence le président de la République. Daal ne ko dama la adopté, bi ma déggee si sa kàddu, sama biir xool laa la dugal. Loolee la ko Serigne Mountakha Bassirou daal di wax. Délégation bi itam daal di nañu dem ci xalifu Serigne Saliou Mbacké. Mu daal di fay présenter condoléance am ginnaaw rappel à Dieu bu Serigne Moustapha Saliou Mbacké. Donc mu daal di exprimer reconnaissance bi nga xam ne am na ko ci moom, waaye itam soutien ba nga xam ne defoon na ko ci premier ministre di Ousmane Sonko. Présenté aussi condoléance am ci famille wu Serigne Dame Atta Mbacké ak Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, di ki fi nekkoon xalif général des Baye Fall. Donc chef de l'État itam gis nañu ne dem na kër Serigne Bassirou Anta Niang, muy xalif boobee nga xam ne moom itam dafa wàccoon liggéey. Moom daal ci dem Toubaawam seeti na xalif bi, waaye profité na ci ngir jaale fan yi nga xam ne daal dinañuy génn àdduna foofee ca Touba. Waaye moom son excellence bi nga xam ne def na visite foofee ca xalif général des Mourides, wax ko estime bi nga xam ne itam daal dina koy am, daal dinay dem comme ni ma la ko waxee kër Sëñ Saliou Mbacké ci Touba ngir présenter condoléance am. Foofee itam nag moom daal dina fay yëkkati ay kaddu wax ko sëriñ bi ne ko ni nga jàppee Ousmane Sonko def ko sa doom, loolu moo tax ñun itam ñu jàpp ne ci njaboot gi rek la ñu bokk, di partager ak moom itam douleur bi nga xam ne amoon na foofee. Kaddu itam yëkkati na ko ci kër xalif des Baye Fall mi nga xam ne itam tiis dafa daloon ci seen kaw, daal di leen jaale. Moom itam ñu gis ne daal foofee itam dañu ko accueillir, xalif général des Baye Fall bi di sëñ Amdi Khady Fall daal dinay exprimer moom itam cofeel gi nga xam ne daal dina koy am ci suñu président de la République. Visite bi nag dañu ko jeexale ca Daaru Muxti. Kon jàpp nañ ne daal tey président de la République dem na foofee ca dëkk bu sell ba di Touba.
Mi ngi noonu ci kàddu yi le khalife général sax mi ngi seede di wax ni que le président Bassirou Diomaye Faye gëm na ni nit ku am yar la, nit ku am diine la, waaye nit ku am taalibe la.
Waaw, xam nga ñoom nag wax dëgg Yàlla duñ di waxan, duñ di faral di wax. Seen ay kàddu sax pour nga koy dégg, foog naa ci yenn occasion rek nga koy déggee. Mën ngaa dem ziar, mën nañ la ñaanal, yenn saa yi ngeen dem sax ci wàllum kilifa, ngeen tëju wax la ngeen di wax te kenn du yëg. Xam nañ naan toog ba guddi kilifa yi dem Touba, am yoo xam ne dañ ko fa lijjanti. Yenn saa yi dëkk bi am lu mu laaj ñu dem waxtaan. Mais kàddu yi nga xam ne te yëkkati na ko teg ko ci président de la République nekk kàddu yoo xam dañ koy faral di gis. Te ñoom it duñu wax lu ñu gëmul. Parce que xam nga ñoom soxlawuñ ci kenn dara. Ñaanuñu kenn dara. Tey jii bu xalif bi soxla woon 1 milliard, balaa muy tëdd guddi taalibe yi andi ko jox ko ko. Donc bu gisee ci ay qualité président de la République ba wax ko, foog naa la mu gis Loolu la wax. Te foog naa tam li mu gis, sénégalais yu bari loolu la ñu gis. Gis nañu ne président de la République ku am cër la ci mag. Da nga koy gis buy seeti papaam sax day sukk ci suuf. Bu ci julli yi amoon na julli bi fi am, imam ba di bëgg daanu, mu jóg téye ko. Ci foog naa ni ba muy presque damay fàtte fan la jam ñaajo la. Te madame Aminata Mbengue Ndiaye ñëw di gis nga ko ni mu jógee dem. Daal di koy téye. Yooyu dafa nekk ay signes yoo xam ne signe ku yaru la. Donc kon tey li ko sëriñ bi waxal nag, ah, dëgg la daal.
Waaw, lu mat a bàyyi xel.
Nekk na président bu yaru.
Waaw, lu am solo la te loolu la ñu soxla.
Loolu la ñu soxla, waaw.
Mu ngi noonu.
Yàlla na wéy.
Waaw, Yàlla amiin yaa rabbi, Yàlla yombalal leen rek ba yéen bi daal di oyof lool ci seen kaw. Ngoone, point bi am na solo bu baax a baax. Mais Rami, suivre nga actualité bi ak li ci Ngoné Saliou becci comme information, noo ko jàngatee?
Waa, di si jaarale wala maa commencé. Di nuyu monsieur le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Di nuyu le premier ministre, le président Ousmane Sonko, ak tous les membres du gouvernement. Di nuyu waale tamit sama naataango député yépp, di nuyu sénégalais yi yépp ak waa diaspora bi. Ni loolu nekkul lu ñu bett, parce que depuis le début ba tey, même avant ñuy accéder au pouvoir, Bassirou noonu lañ ko xamee woon, mu nekk nit ku teey, nit ku dal, nit ku am yërmande. Te ma mën ko firndeel parce que jour bu ma fekkee kaso ba, ndeysaan, il ne pouvait pas placer un mot.
Camp pénal.
Ma ni bi ma fekkee camp pénal, bi ma gisee mënul woon a wax. Li ma doon wax rek: "Soxna Ami, fii du sa place." Man ndeysaan, ki ma dendaloon, détenu bi ma dendaloon, moom mooy wax ne ma: "Yow doo waxtaan ak sa gan gi." Ma ne ko: "Kii kay maa ngi wax, mais moom mënul wax." Mais mënul woon a wax, ndeysaan. Ndax ñeewantal bu mu amoon ci man. Ñëw na ba foofu seet si ma. Ñoom yaakaar naa ni membre gouvernement bi ñu ci bëri bañ ma jàppee, ñoom ñëpp ñëw nañu. Loolu di la wan rek yëg gu ñu am, humanisme bi nekk ci ñoom, yëg gi ñu am ci doomu sénégalais yi, ndax dañu daan dem di seeti ñëpp, di nemmeeku ñëpp. Bu ñu ñëwul si yow, ñu ngi dem ci sa famille. À chaque fois dañu doon dem xool sama yaay nan la toogee, te sama njaboot gi dañ si daan jàpp. Kon loolu lu nekk ci ñoom la, lu ñu leen yaraale la. Ñun tamit ñi nga xam ne ñooy suñuy militant, dañuy wax ni nit ki borom kër nu mu mel rek noonu la njabootam di mel. Te ñun loolu dafay tax ñun ñu am ci ñoom sawarte. War a nekk ni li ñu yéene ci Sénégal nag, ñun ñoo ko xam. Du ma wax sax ni ñoom ñoo ko xam, dama naan ñun ñoo ko xam.
Dëgg la.
Yal nañ si Yàlla suñu borom bi jàppale.
Amiin.
Ba ëllëg bu ñuy def bilan duñu am gàcce. Ñun loolu rek mooy suñu sacerdoce. Te boo ñëwee assemblée tamit firnde na ko. Parfois da ngay dox sax kenn benn employé ci ki kenn ci personnel bi mu ne assemblée dafa dundaat. Ba vendredi lañ ma ko mujj waxaat. Ku ma taseel si ascenseur bi, benn assistante mu ne ma assemblée dafa dundaat ba ñun dañu am kii, dañu am jomu liggéey sax fi mu toll nii. Parce que rythme bi assemblée bi nekkee daf ñu neex, daf fi gëj. Te loolu yépp muy El Malick Ndiaye moom moo ko fi indi avec son personnel. Muy première questeur ak deuxième questeur foofa.